Mbokk internet yi safoo seen chaîne bi di KSTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement teew fii di leen présenter seen émission prévention sanitaire. Comme ni ngeen koy amee nag tous les mercredis, ñu fas yéene ñëw waxtaane li nga xamante ni moo ñeel suñu wàllu wér-gu-yaram. Naam, gëj ngeen a gis nag remède yi boobu ba léegi, gars yi ñu ngi koy laajte. Moo tax tey jii nag dañ leen di indil beneen remède ba nga xamante ni macha Allah baax na trop ci suñu wàllu wér-gu-yaram. Remède bi nag mu ngi nekk à base de lem. Lem, xam ngeen ne dafa bëri njëriñ. Lem bi, remède bi ñu indi tey, buñ ko dee jëfandikoo dina ñëw, dina dimbali ñi nga xamante ni dañoo bëgg a wàññeeku, maanaam seen yaram bëri na, ñu bëgg a wàññeeku. Buñ dee utiliser remède bi, dina leen may féex bu baax a baax ba nga xamante ni dañ gis ni ñuy maigrir di wàññeeku. Waaye tamit day wàññi li nga xamante ni moo di cholestérol bu bari ci suñu biir yaram, mën na ko wàññi. Mën nañu dimbali tamit ci yenn maladies cardiovasculaires yi, buñ ko dee jël dinañu si dimbali. Waaye tamit dinañu dimbali ci yenn infection yi ak grippe ba ci sax socc, yooyu yëpp daf ñu ciy dimbali. Ndax xam nga lem moom, comme ni ma koy waxee rek, njëriñ li ci biir bari na. Donc buñ ko dee utiliser ak ni ma koy bëgg a waxee nii, foog naa ni dinañu gis résultat bu baax a baax. Ñi nga xamante ni dañuy gaaw a sonn, sonn daf leen di yomb, buñ dee utiliser remède bii nii dinañ ci gis njariñ bu baax a baax a baax. Te aussi ma wax leen, lem dafa nekk source d'énergie. Ñi nga xamante ni dañuy bëgg augmenter seen condition physique, remède bi buñ ko jëlee dina leen jàppale bu baax a baax ci loolu. Moo gën ñi nga xamante ni ñuy dem di utiliser yenn xeetu boisson énergisant yi nga xamante ni xamuñu composant yi nekk ci biir, te buñ ko dee jëfandikoo mën nañu indil yeneen loraange ci suñu wàllu wér-gu-yaram te doo comprendre. Donc lem nekk na ba source d'énergie ba nga xamante ni dina baax si suñu wàllu condition physique bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kon ba tey ci lem bi, njëriñam foog naa ne bu ñu ko dee wax duñ fi jógee, ndax njëriñ li moo bari. Ba tey ci xeetu feebar yi nga xamante feebaru nooyi la, maanaam feebaru maladie respiratoire, noonu tamit lem bi, remède bi dina leen jàppale bu baax a baax. Lu ci mel ni bronchite ak ñi nga xamante ni dañu amee asthme, ñooñu buñ ko te xam nga asthme moom, asthme dafa sonal nit ñi, xale, mag, bàyyiwul kenn. Asthme dafa sonal nit ñi. Donc remède bii nii dina ci baax lool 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 buñ ko dee faral di jël. Dina soulager tamit li nga xamante ni moo di stress, parce que dëkk bi léegi xam nga dafa bëri stress, problème yi dañoo bari et tout. Donc buñ dee jël remède bi dinañu dimbali bu baax a baax, te yemul ci stress bi kese, ak yeneen xeetu problème émotionnel yi nga xamante ni parfois daf ñuy jaxase, ñuy gaaw di énervé et tout. Buñ dee jël remède bi dinañu dimbali bu baax a baax a baax. Te lem dafa composé antibiotique ak antibactérien la nga xamante ni day protéger suñu yaram bu baax, day protéger suñu biir yaram bu baax a baax ak yenn xeetu maladie yëpp yi ma fi jot a wax nii ak yeneen ak yeneen. Donc comme ni ma ko waxee léegi rek, mënuñu lim lee lépp, ndaxte bari na la nga xamante ni mën nañu ci dimbali. Waaye ki nga xamante ni bëgg na faciliter ay rein wam, nga xamante ni dinañ def seen liggéey normalement, kooku remède bi may wax da koy jël. Bu ko jëlee di chaque jour buy tëdd, balaa muy tëdd da koy jël. Su ko jëlee comme ça, guddi gi mu di lay mën a travailler, def liggéeyam ci biir organisme et tout. Donc kooku ci guddi buy tëdd la koy jël, ba nga xamante ni dina mën a faciliter ay rein wam seeni liggéey. Donc loolu dina ci baax trop. Waaye tamit ñi nga xamante ni dañuy en fait dañuy gaaw a màgget, xam nga léegi moom xale yi dañuy gaaw a màggat léegi, yoo kooku noonu bu ko dee jël comme ni nga koy jëlee ki nga xamante ni dafa bëgg a faciliter ay rein seeni liggéey. Donc même ak vieillissement bi noonu lay demee. Ki nga xamante ni màgget, maanaam vieillissement prématuré, dafay teel a màgget, kooku bu ko dee jël à chaque fois buy tëdd mu jël ko, dina baax ci moom lool lool lool. Dina ko dimbali ba nga xamante ni yooyu yëpp du ko teel a gis. Donc foog naa ni lem bi lu ama am solo la, ñu bàyyi si xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu njëriñam mu ci loolu mooy njëriñam, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Dañuy ñëw rek ci pratique bi, préparation bi, ma wax leen remède bi naka lañ koy defee, parce que loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, parce que boo leen ko defee neneen na nga xamante ni du ni ma waxee, donc day xaw a doy waar dina pour mu def liggéeyam normalement. Ñu dem ci préparation bi, ma expliquer leen naka lañ koy defee pour que ngeen mën ko jël normal te di ngeen ci gis résultat, incha Allahu rabbi.
Voilà mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee léegi, day dama leen di wan préparation bi pour nga xamante ni boo leen koy def, di ngeen ko def normalement ni ma ko waxee en fait. Waa lii remède bi nag lii la, lem la. Lem bi ngay am ak ndox mu nugg. Ndox bu nugg nag laa ko waxuma, ndox mu bax, ndax ndox bi bu baxee mën na changer li nga xamante ni moo di lem bi li mu war a liggéey. Donc ndox bi day nugg rek, du bax. Voilà, mu ngi nii, day nugg. Ngeen def ndox. Voilà, boo defee ndox bi, ndox bu nugg la bu cedd nga def ci kaas bi. Après nga def benn kuddu lem, benn kuddu muy nii. Soo leen defee kii bi ba pare nag, remède bi ba pare, remède bi boo ko defee, xam nga chaque matin lañ koy jël. Chaque matin boo yeewoo rek, incha Allah, moom ngay njëkk a jël dugal ko ci sa biir, moom ngay njëkk a naan. Boo ko naanee ba pare, 20 minutes après mën nga ndékki. Waxuñu la nga jël ko ba pare nag bañ a ndékki. Waaw, voilà, mu ngi nii, gis nga nii la boo ko defaree nii, après nag nga naan. Donc mbokk internet yi, gis ngeen bu baax ni ma ko defaree noonu la. Boo leen xëyee chaque matin, chaque matin saa boo yeewoo rek, boo defee li ngay def ba pare, moom ngay njëkk a naan. Boo ko naanee après mën nga def daal di ndékki sa ndékki. Soo ko dem daal di xëy, dalay jàppale ci journée bi, di nga nekk en forme, di nga mën a liggéey sa liggéey, surtout bu week-end bi jeexee. Xam nga nit ñi dañuy, bu semaine bi jeexee, nit ñi dañuy sonn. Donc dimanche bi pour nga reposer wu, war a xëyaat la lundi tem, boo moytuwul sa cerveau dina changer, dina bay sonn ba sa rythme day changé wu. Donc dina la maintenir ba nga xamante ni da ngay nekk en forme, doo sonn, di nga mën a liggéey sa liggéey normalement ci beneen semaine bi ci topp encore. Mu ngi noonu, kon dellu ko jëfandikoo, baax na trop. Chaque matin boo xëyee rek nga daal di koy jël. Donc dinañu dimbali bu baax a baax ci suñu wàllu wér-gu-yaram. Pour ni ma ko doon waxee ci ñi nga xamante ni dañuy bëgg a faciliter seen rein yi ñu def seen liggéey, ak ñi nga xamante dañuy gaaw màggat, ñooñu dañ koy jël guddi bi. Voilà, guddi bi lañ koy jël à chaque nuit bu ñuy tëdd rek, ñu jël ko daal di tëdd ak moom, dina leen dimbali bu baax a baax. Mu ngi noonu. Kon tey remède miel au tiède lañ leen indiloon, remède ba nga xam ne lem la ak ndox bu nugg, moom nga koy defaree, daal di koy naan chaque matin. Ab mu nekk lu am njëriñ ci suñu wàllu wér-gu-yaram. Te lem nag yemul foofu, dem na ba ci ay gommage ak leneen ak leneen yi nga xamante ni ñun jigéen ñi dañ koy faral di yittewoo ci suñu wàllu en fait beauté, defar suñu yaram, defar suñu kanam et tout, baax na ci trop. Kon xam nga ni lem bari na njëriñ, waaye ñun nag ñu ngi woon ci njëriñ bi nga xamante ni intérieur la si suñu wàllu wér-gu-yaram. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba mercredi bi di ñëw incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit sama équipe technique, ñoom ñi nga xamante ni ñooy tax ba lépp yemb ba ñu mën leen koo jox. Di leen wax rek tous les mercredis lay doon seen émission prévention sanitaire. Jaajëfal leen ba mercredi bi di ñëw incha Allah.